Pour wax ne Sénégal tey dañu am, ñun collectif bi, sunuy doom yu tolloog 13 ñu nekk dans la région de Wuhan, te ab mbir daa di leen fay gàllankoor. Donc ña nga fa tey, nit ñaa ngi dee, ñu wét. Donc loolu moo tax vraiment ñu ñëw tey pour wax ak ñoom, ñu ñëw tey wax ak nguur gi, wax leen ne que sunuy doom, doomu réew mee fa nekk, du keneen ku dul ñun ci sunuy biir. Donc keroog li ñu dégg ci rajo bi te di jàpp que ne lañ ca dégg am na lu ca des, lañ ca dégg peut-être motul message bi, comme ni ko tubaab di wax rek, dañ ko tronqué, mais lañ ci dégg, lañ ci jot a dégg tiital nañu, parce que Sénégal ak njiitu réewam mu di président Macky Sall, Sénégal toll na fi nga xam ne fii tey lu mu bëgg ci àddina bi war na ko mën a am, ndax ay njiitam, ndax vraiment ay kilifa aadaam ak ay kilifa diinam. Donc tey li ñuy laaj vraiment président Macky Sall mooy que mu dimbali ñu dem jëli xale yi. Xale yi wéet nañu, xale yi tumaranke nañu fa ñu nekk. Xale yi ñu ngi ñuy woo guddeeg bëccëg. Ñun ñi fi nekk ñëpp papaay xale lañu wala yaayu xale la. Donc li ñuy laaj nguuru réew mi mooy vraiment yeneen dëkk yëpp am nañ ci considération ci Sénégal, am nañu considération ci président de la République. Li ñu bëgg tey moom mooy mu jëli leen. Li ñu bëgg tey moom mooy moom ci boppam mu wax ak xale yi. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg. Wasalaam.
Amul benn sikki sàkka Sénégal war na mën a am ay moyens pour jëli xale yi.
Waaw.
Nga waxaat ko ci wolof rek.
Waaw, amul benn sikki sàkka que Sénégal ñàkkul ay nit. Amul sikki sàkka que Sénégal am na njiit yu nga xam ne ji yeneen njiitu réew yépp dañ leen fonk, estimer leen. Sénégal am na ay docteur, Sénégal am na ay militaires yu xarañ. Sénégal yeneen réew yi gënuñu, surtout réew yu ñu gën a jege, réew yu ñu gën a jege muy France, muy Maroc, muy Tunisie, muy Algérie, muy Mauritanie bi ñu gën a jege, dañoo dem jëli seeni doom. Ñenn ñi dañ ko mën parce que am nañu xaalis bi, am nañu avion yi, am nañu matukaay yi. Ñenn ñi amuñu ko, wante dem nañu wax ko seeni xarit pour que ñu wàllu leen. Sénégal ñàkkul dëkkandoo, Sénégal ñàkkul xarit. Président Macky Sall ñëpp xam nañ ko ci xarañam. Donc loolu vraiment war nañu ci dalal xel ci lu gën a gaaw pour que ñu dem jëli xale yi. Amuñu sikki sàkk ci sunu njiitum réew, amuñu ci sikki sàkk, mais yëf yi dafa jàmp. Loolu moo tax ñuy waxanteeg askan wi. Askan wi dañuy waxanteeg ñoom, fii parti politique amu fi, fii diine amu fi, fii tarixa amu fi. Ñun ñëpp ñoo war a nekk benn say par rapport ak li nga xam ne lii dal na 13 xale fële ca Wuhan, ca dëkku Chine. Il faut que loolu mu leer naññ. Ñenn ñi ci ñun dañoo jege président de la République, ñenn ñi ci ñun dañoo jege xale yi fële fa ñu nekk, ñenn ñi ci ñun ci bépp diine, ci bépp tarixa lañ bokk.
Mais tey loolu lépp dañ koy teg ci suuf, ñu xam ne doomu Sénégal la ñu war a wallu, te loolu principe universel yi, dëkk boo dem looloo fa am. Nit boo amee ay doom ñu nekk bitim réew jaaxle, dañ leen war a wallu, dañ leen war a taxaw. Donc ci loolu tey la ñuy wax. Waaw, ci loolu tey, loolu moo ñëw ñor en tant que vraiment papaay xale yi, en tant que yaayu xale yi, pour que xale yi xam ne duñ leen mos a bàyyi. Sunu xel saa bu ñu jullee ñu ngi leen di ñaanal,